Nee na asaka joo xam ne asakay mbay la nag, wala asaka joo xam ne lu mu gase la ci kan wuru sa xaalis, mbell mooy wuru sa xaalis buñ gase ci suuf, wala jur. Nee na yooyu moom saa yu génne ga jotee rek ñu war koo génne. Lu waa ji bari bari ay bor du tee asaka war ko ci yooyu. Bu fa nekkutoon tam xamuñu fu mu nekk, du tee ñu génne ko gaaw gannaawam rek moom. Buñ ko jàppoon yeew buñ ko jàppoon ci xare téye ko ñëwutit, alal ji mbàyyi moom bu dee mbay mbaa jur mbaa mbell moom bu waxtu wa jotee rek ñu génne ci asaka ja, yooyu du ko fànq. Wa in saawa ak doon te yemoonte nag maa la nga xam ne bii di nekk na ci loxoom. Maanaam bu fekkoon ne bor ba mu amee rëy na ba toll ni jëmmi alalam, xam ne bu fayoon jeexal tàkk mbaa du matal sax, kooku du tee asaka war ko. Mel ni baykat boo xam ne ni amee na ci bor lu tolloog mbayam képp yem ci, mbaa bu fayee du matal sax, du tee asaka war ko, ndegam mat na juróom-benni bari ko rek asaka dana ca war. Bu doon ak jur itam noonu, ni ki mu amee 40 xar amee borom 40 xar it du tee mu génne menn xar moom muy asakaam. Illa zakaati fitrin ndare muurum koor xan xabdin walis ab jaam xale ba war na ko misluhoo am kemam. Maanaam lu may danga amee jaam boo xam ne yoon dala ne yow yaa war a génne muurum kooram, waaye itam amee nga bor boo xam ne nii moom jaam bi ñoo tolloo, xam ne boo ci dugaloon jaam bi da ca yem. Kon léegi jaam boobu muurum kooram fan la wàcc. Saa yoo amee borub jaam te yore benn jaam boo xam ne moom bor ba ñoo tolloo, kon bu ci muurum koor waroon na sax ci jaam ba nga génne ko, waaye yoon wàcc na la ko. Bi xilaafil xëy ni ci wuute kee. Mu ne nag boo yoree wurus sa xaalis asaka war ca, fekk nga amee bor nag moom dana la ko wàcc, moom dana la ko wàcc. Bu fekkee ne boo fayee jeexal mbaa la ca des du mat nisaab, kon wurus sa xaalis boobee nga yor asaka wàcc na ca, asaka wàcc na la ca. Kon wurus sa xaalis wuute nag kon yee nga weesu. Walaw day ne zakaatin doonte borub asaka la, ken doonte borub asaka yu jiitu woon gàllu ci saw loos la, dana la wàcc asaka yi ren ji moom. Bu fekkee ne léegi wurus sa xaalis yu nga yor boo ci fayee borub asaka yi jàll du matat nisaab, su boobaa kon mu daal lay wàcc asaka ci ren. Mooy walaw day ne zakaatin, xam ne boo ci génne woon bor yi nga weesu ci bori asaka yi rek du matat nisaab, kon kenn la fayloo at mi nga toll. Saa yoo xasee manqué nisaab rek nga bàyyi. Aw mu ajjalan wala muy lañu appal. Soo amee woon bor boo xam ne fay ko jotawut te yor wul sa xaalis boo xam ne waxtu asakaalam jot na, kon boo seetee ne bor bi waxtum aseewut, bis boo ko ci fayee mu jeex mbaa matat ni mat nisaab, kon su boobaa asaka wàcc na la ci fi mu toll nii, kon doo génne asaka. Aw ka maharin wala lu mel ne ki can, bu fekkoon ne can soxna la, sa soxna soo amee can la, kooku bor la boo xam ne mën na laa wàcce asaka, dégg asaka ji asaka yoru sa xaalis la. Aw nafaqa ci sawjatin wala dundub soxna mutu la xam lu mu mën di doon. Su fekkee sa soxna am na jamono yoo ko waroon a dundal te ba léegi dund boobu joxo ko loolu bor la bu gàllu ci saw loos, kon loolu mën na laa wàcce asaka joo waroon a génne ci wurus mbaa xaalis bu nekkan ci sa poos. Mut la xam ji moo xam àttekat bi àtte na ko ni la joxe ko wala àttewu ko ñoo ci yem, ndax moom salaam moom dal na nekk warugar rek, ndax sa soxna moom yaa war la dund ba. Aw wala din wala dundub doom in xukki ma dem àtteef na bihaa ca dund ba. Su fekkee ne itam sa doom àttekat bi àtte woon na ba ne dee ko jox nangam dund, nga tegale diir joxoo ko ko, loolu ba tey bor la bu gàllu ci saw loos. Kon boo yoree wurus ak xaalis boo xam ne asaka war na ca itam, te boo ci génnee sa borob doom jooju mu jeex mbaa du matat nisaab, kon asaka wàcc na la ci yooyu jamono. Su ko defee nag loolu mooy in xukki ma bihaa ji ab sart la ci, danga àttekat bi àtte woon na ko. Bu fekkee nag àttekat bi jotu ko woon a àtte nag, yow daal ci yoon yaa ko war a dundal, am na jamono yoo xam ne itam dundaloo ko woon, mel ne kon bor la ci saw loos, waaye àttekat bi jotu ko woon àtte nag ba tolloole ko. Kooku nag dafa am ñaari kilifa ci ngir mi ñu ci wuute. Ibnul Xaasim dana yooyu jamono moom ndegam àttekat bi àttewu ko, Du amee darajay bor ba lay wàcce asaka, kon war ngaa génne asaka. Ashab ne axakay dana ko wàcce. Am na ñuy jéem a dëppale seen wax yi nag, moom lay bëgg a wax ne ci kanam. Mooy waxal ndax in taqaddama ndem jiitu woon na yusrun ak woomal tawilaani ñaari déggin. Maanaam daa ñu wax ne seeni wax yomb naa dëppale. Mooy Ibnul Qaasim mu wax ne ndegam àttekat bi wóoral la ci nga fay sa doom ji dundam boobu rek, moom daa waxoon ne léegi asaka du la wàcc, war ngaa génne asaka ci li nga yor. Ñu koy jéem a dëppal dañ ne ba muy wax loola moom Ibnul Qaasim mooy daa jàpp ne sa doom ji yooyu jamono jekk woon na boppam ba sa ñàkk a dundal ko wàññiwu ko woon dara. Nga woomal mooy in taqaddama yusrun. Su boobaa moom borub dund bi nga ko ameel, su boobaa kon du mel ne bor bu la woon mën a wàcce asaka. Ñun nag bu fekkoon ne léegi sa doom ji yooyu jamono daa ñàkkoon ba xëy na boo demee daa leboon sax lu mu dund ci yooyu jamono, kon mook ashab mbokkum sëriñam moomu daañu maase ci ne kon léegi yooyu jamono bor la boo xam ne dana la wàcce asaka, te kat sa doom ji booba jëkk wutoon boppam, kon borub dund bi nga ko amee léegi dina la wàcce asaka. Ñoom noonu lañ koy jéem a dëppalee. Waaye nag am na ñu ne itam yaari wax yi daa juyoo rek, kee daa wax lee kee wax lee, kee deen daal lu yàgg-yàgg moom borub sa doom dund boo waroon a jox sa doom te joxoo ko ko woon, waaye àttekat bi jotu ko woon àtte, lu yàgg-yàgg du la wàcce asaka. Kenn moom ah kay dina la ko wàcce. Am na itam ñu ko jéem a dëppalee ni mu waxee léegi. Aw waalidin wala dundu waajur ci ñaari sart moom bi hukmin ci ab àtte in tasallafa ndem leboon na. Maanaam su fekkee ne sa baay yaa ko waroon dundal te àttekat bi àtte woon na ba ne la jox ko dund bi, yow defoo ko nag, te sa baay ci yooyu jamono nga ko dundalut, dafa doon leb rek di dunde, ndax jàpp ne ndegam àttekat bi àtte na ko moom da nga ko mos a fay loolu nga xam ne moom la àttekat bi wax. Ñaari sart yaa ngoog, mooy àttekat bi àtte na ko, ñaareel ba itam amutoon ak jekku ku dundal boppam, dafa daa leb rek di dunde. Kon gàddu nga foofu borob dund boo xam ne daan la wàcce asaka. Li nga yor ci sa wur sa poos, sa wur sa xaalis, bu fekkee boo ci fayee sa baay boobu dund boobu nga ko ameel du matat nisaab, su boobaa kon asaka wàcc na la. Waaye nag bu fekkee àttekat bi àttewu ko wala àttekat bi àtte woon na ko sax ba wax ko, waaye sa baay moom daa fexe woon bay jàll ak boppam rek, moo xam dafa daa yelwaan waaye fexe woon na ba jàll ak boppam jottale ko, su boobaa kon da ngay génne asaka ci li nga yor rek, waaye loolu la wàcce asaka. Laa bi day ni kafaaratin du jaageenu ci borub kafaara aw hadiyin wala am hadiyu. Su fekkee da ngaa amee borub kafaara, ne kafaara ak rey wala kafaara ak sihaar wala kafaara dox ci ramadaan, boobu bor moom nee na du tee nga génne asaka, boobu moom boolewuñ ko ci lay wàcce asaka. Wala nga ami borub hadiyu, ne ko defoon tamatux mbaa xiraan mbaa yenn ci war a addiyu ci aj, kooku bor la waaye boolewuñ ko ci waral asaka wàcc la, yi tax asaka wàcc la, du tee nga génne asaka. Illaa an yakkoon rek dafa nekk xind foofa moom mu xasharun lu ñu fukkeel, maanaam lu ñu asakaali fukkeel, zukkee loolu asakaalif na ko ba noppi. Xam nga ne li wax léegi ci gannaaw mooy soo yoree wurus mbaa xaalis boo xam ne mat na nisaab, waaye gàddu nga ay bor yoo xam ne boo ko ci fayee du deset lu mat nisaab, day nekkoon asaka wàcc na la. Fu mu lay bëgg a waxal nag yoo xam ne boo ko seetloo lay tax asaka ju wàcc la dina jafe, ndax da day wàññil yoo xam ne nii soo ko amee day jàpp ne ko dugaloon ci bor bi bor bu mat. Lim ci njëkk wax nag mooy yor nga ci lu mel ni dugub mbaa xeeti mbay yi loo xam ne nii asaka waru ci. Waaw, nit ki daa matul nisaab, xam ne buñ ko asakaal asakaale ko fukkeel mbaa genn wàllu fukkeel, waaye matul nisaab. Mel ni bay nga ren am juróom bariwul, waaw. Wala nga yor ci jur lu mel ni juróomi xar mbaa yooyu, nee na yow bu fekkoon ne dañuy seet ba xam koo jaay def ci bor bi ngay wax dana matam déet. Su fekkoon ne koo jaay def ci rek asaka daal lay war ci li nga war ci sa poos. Kon benn nga ko. Aw ma adin wala mbell, su fekkee ne am nga suuf suñ mën a gase wurus mbaa xaalis, ñu seet ne la nga cee gase war naa mën a fay bor ya ngay wax, ba tey kon asaka war la ci li nga war moom. Aw qiimatu kitaabatin wala xayma yi njotoo, Su fekkoon ne am nga jaam boo xam ne yaa ngi koy laaj alal jum lay fay, bu la ko fayee war a gore, dañuy seet alal jum la war a fay ba xam ku dugal ci bor bi ni muy def. Bu fekkee ku ci dugal mu matale ko rek, kon nga li war a asakaal li nga yor. Aw raqabatu mudabbarin wala baatu jaam bu ñu gannaawal. Jaam bu ñu gannaawal mooy bi nga wax ne ko su ma faatoo rek gore nga. Kooku xam nga xamuñu sax sa faatu, Yàllaa koy dogal, waaye du tee ñu xayma rek lim nar a dundaat te xayma ko jaam bu sotti mel ne koo xam ne kenn gannaawalu ko. Dañ koy xayma rek seet ku dugaloon loolu ci bor bi nga wax nu mu cay def. Fekkee mën na ko matale rek nga war a génne asaka ci li nga yor, waru laa gàllankoor ci bor ba. Aw xidmatu mu utaxin wala liggéey ku ñu goreel li ajalin jëm ci pàpp. Maanaam bu fekkee am nga jaam boo àppal ne ko bu àggee délai sàngam nga gore, dañuy daal di seet délai boobu lu mu fi mën a am ci njëriñ, jéem a tolloo ndax xam nga ne moom wóorut, ndax xëy na sax bu faatu balaa délai bi nga ko wax jot a ñëw, waaye rek du tee ñu seet diggante boobu ba xam. Fekkee ne daal jàpp ne moom war na fee mën a am ci liggéey ba lu war a matal bor bi muy wax, kon asaka dina ko war ci lii mu yor. Su fekkee ne daal la jaam ba liggéey ci boobu diir ci tolloole war naa mën a fay bor bi, kon li nga war ci sa poos génn ci asaka. Aw muxdamin wala jaam bu ñu ko may ab liggéeyam. Aw muxdamin wala jaam bu ñu la may ab liggéeyam. Maanaam su fekkoon ne am na ku la may ab jaam ni la may ma la jëmm ji, waaye ab liggéeyam moom na la liggéeyal ba diirub mi ngi dund, wala na la liggéeyal 2 at te door a dellu si. Su boobaa dañuy seet njëriñu liggéey boobu ba xam mën naa fay sa bor bi ngay waxam ne su fekkee ne mën na koo fay rek asaka war la ci li nga war yow. Aw raqabatihi wala baatu jaam boobee ñu may ab liggéeyam li man ñeel waaja nga xam ne marjihuha dellu jaam bi loxoo ñeel na ko. Maanaam ka nga xam ne itam léegi moo moomoon jaam bi bay mayub liggéeyam keneen, moom waajoojee mooy bu fekkoon ne daa yore wuru sa xaalis asaka war ja tam am ami bor, dañu seet jaam bi muy joxe di mayeb liggéeyam. Xam nga day ñëwaat ci moom, ndegam moom da ko wax ne ko dama liggéey kooku 2 at ñëwaat mbaa ñett, waaw dañ ciy génne 2 at yi ñett ba noppi seetaat na bu del si waatee nag. Xam nga moom wóorut ndax xëy na 2 at yi ñett mën na caa faatu sax du ñëwaat ci moom, waaye du tee daañu jéem a xayma rek gannaaw bu del si waatee njëriñam, dañu seet xaymaam, ñu seet ko dugal ci bor bi te mën koo matale asaka daal di koy wàcc, asaka daal di koy war. Waaw, fekkee ne nag koo ci dugal tam du tax bor bi kii nag, kon asaka du ko war. Aw xadadu day nin wala limu bor, wala limu bor xal boo xam ne ay na, maanaam amee nga bor buñ la amee boo xam ne fay si ko jot na te kooku mën na koo fay, dana ko fay. Kon ndegam léegi am na ku la ameel bor koo xam ne waxtu fay si wa jot na te moom dana ko fay si, wóor na la, ah kon war nga asakaal li nga yor, ndax bor ya nga amee bu loolu dikkee nga féetale ko ci. Léegi ñu la amee te muy ñëw muy bor, bu dikkee nga féetale ko ci bor bi nga naroon see génne asaka, boobu ñëwee nga fay ko ca te nga génne asaka ci li nga yor moom. Aw xiimatu marjuyin wala xayma lu ñu yaakaar, maanaam bor bi nekkul bu waxtu fay seen jot, waaye am nga ci yaakaar nag moom waxtu mu jotagul, waaye am nga ci yaakaar ndees na ko fay si, mooy aw xiimatu marjuyin. Aw xarbun wala marchandise xàll moo xam ne ay na mooy mat na rek xawluhu atam na. Su fekkee yore nga ci marchandise ci kër gi lu asaka warut, niki ab rajo mbaa montor mbaa télé mbaa oto, yooyu nga xam ne asaka waru ji te ba nga ko amee lay mat naat, te ku la doon si surtout ji jaayale ko ndax nekkul lu maanaam nekkul farata ci yow, ndollandikoo rek li ñu fi àdduna lu doy rek, waaye ku la doon si surtout jaay ko, su boobaa kon dañuy seet ba xam ku dugal ci bor bi nu mu cay def. Bu fekkee ku dugal ci bor ba mu matale ko rek asaka war la ci li nga war ci sa poos. Loolu moo tax faaw bu dee jàng ba toll foofu naa la commerçant yi noonu la ñuy def. Commerçant yi li ñu amee banque ci xaalis liquide moom li ci ëpp duñ ko war ko mën a fay, waaye dañu war ci ay kër ak ay oto ci xeet yoo xam ne nii ku leen doon sisir tey faaw nga ci yoon faaw nga jaay ko, ndax loolu ndool leen àdduna doy, waaye loolu ëpp na ci ñoom. Su boobaa nag buñ seetoon ku dugal loolu lépp te bor bi nar a mat, kon asaka na war ci li ñu war ci ñoom ci seen poos. Fekkoon ne ku ci dugal yooyu nag lu tax bor bu mat nag, kon asaka doo leen wàcc ci li ñu war ci xaalis liquide. Maanaam Marchandise moom mu ñuy wax naa nag moom ngay xayma def ko ci bor yi nag, ba boo ko defati ñu seet ba xam boo ko defoon day fekk ba nga ko moomee léegi mat at. Dana wax ci kanam tuuti sax bu fekkee am nga marchandise moo mën a def ci bor bi waaye bi nga ko amee léegi matagul at, su boobaa dana ko wax ci kanam tuuti sax ci wenn xewoon nekk ba soritul sax. Sart bi tax ñu def loola ci loola mbaa ñu tolloo leen danga ko ci def, boo ko ci defoon mat daal day fekk ba nga ko amee léegi moom marchandise moom ak léegi mat at. Teewul nag borom saraa bi moom daa wax ne sartuñu ci sax mu mat at dëgg-dëgg, waaye dañoo bëgg woone ne na bor bu yàggee rek na ni ba nga amee marchandise mi léegi yàggee, maanaam bor bi nga xam ne moo la nar a wàcc asaka ci nattale nam yàggee yow ba nga ko amee ba nga ko gàddoo muy bor ak léegi na ni marchandise moomu yàggee ci sa loxo moom itam boobaa léegi. Moom la wax naa wa innama yushtaratu hadha shartu Isa marra ala dayni xawlun wa huwa ala almadini wa illa fala fa shartu musawaatu dayni lima yujhalu fihi zamanan. Nañ tolloo jamono ñoom ñaar rek muy bor beeg li lay wax naa nga def ko ci, waaye sartuñu ne faaw na mat at alamik. In bii xandeem jaayeef na ko xalaa muflisin ci aji sisir, xalaa muflisin ci aji fàllasu, maanaam bala ñoo seet ndax marchandise moomee war naa mën a fay sa bor bi mu déet, day fekk muy loo xam ne loruwoo ca. Dañuy seet ba xam bu fekkoon ne tey ku ñuy sisir la ndax yoon dana ko jaayam déet. Li yoon di jaay nag moom ci ku ñuy sisir day bari, ndax moom la misaale bee ci saraaba bam ne ay kaaran xardu mimma yubaaw xalal muflisi mu ne li wafaa idaynihi ka siyaabi jumuhatin wa kutubi fiqhin la siyaabi jasadihi wa daari sukkanaahu allati la fadla fiha. Maanaam mu doon siisir nit dañuy jaay yére yi nga xam ne koy sol ngir ajjuma rek sax, te am na yeneen yu mu sol dañ koy jaay. Bu doon téere yu muy yër waaye du lor ci moom mën naa ñàkk yëpp, bu doon mu siisir dañ koy jaay. Kon nag moom daañu ko seet tam ba xam mën naa dugg ci bor ba am déet, bu ci duggee ndax bor ba dana mat, bu ko defee asaka war ko. Kañ la ñuy xayma marchandise moom ba xam tollale ko bor bi, muy waqu bi ma xaymaaf na ko waqtal wujub bi ci waxtu war ga, waxtu wi ko asaka ware ci la ñuy xayma matériel am boobu ba xam. Waaw, ndax xam nga matériel moom day yokkoo ko wàññi ko, kon waxtu wa ko asaka ware ci lañuy seet fu xaymay marchandise am moomu, maanaam fu matériel am boobu toll, xam na naa matériel bor bi nit. Laa aabixu nooxuñu jaam bu daw wa in ruji ak doonte yaakaareef na ko. Su amee jaam bu daw nag kenn du ko jéem a seet di ko dugal ci bor ba nga xam bu ci duggoon dana mën a mat, doonte sax am nañ yaakaar ci ne dañ ko jàpp. Aw day nun wala bor la muy ruje boobu yaakaareefu ko, suñu ko amee lee bor waaye yaakaaru ca fay, ndax benn ka ko amee dafa ko mënta fay mbaa mën na ko waaye dafa dëngte neexut awale yoon. Su boobaa bor bu ñu ko amee noonu du aajo mu koy seet ci di ko seet dugal ci bor yi mu amee moom ci boppam ba xam déedéet. Su boobaa asaka koy wàcc rek. Wa in wahiba ndem mayeef na ko addaynu bor ba aw maa wala loo xam ne yuc xalu def na ko def fii ca bor ba wala mu yaxil la ti ayut mooy te matut xawlu ko atam ma, kon jawaab ji mooy fala zakata dit asaka. Lu doon ko laaj léegi. Lim njëkk wax léegi mooy bor bi nga xam ne moom nga waroon a fay ba ñuy seet ba xam ndax boo ko fayee da nga jeexalam doo jeexal bor boobu. Bor boobu kooku daa wëlbatiku ne la may naa la ko. Waaw, bor bi nga xam ne moom nga doon seet naa su ma ci génnee, bor bi nga xam ne moom nga doon wax naa su ma ko fayee li war dana jeexam dana mat nisaab du ko mat, kooku la koo far may ne la may naa la ko. Su boobaa du tax asaka war la, ndax day mel ne maanaam lii tey tey nga ko moom. Waaw, day mel ne léegi faidatu la, xar-xar la, xam nga loolu la may alal ju yees la, te waxoon nañ ne wastaqbala bi faidatin te jaddadat. Wala nga am loo xam ne nii matériel la bu ñu war a seet ci bor bi nga amee ba xam, waaye bi nga ko amee léegi matul at, kon nga ko laaj léegi wala mu yaxil la xawlu ko, kooku itam ndegam ba nga ko amee léegi matul at, kon kenn du ko seet def ci bor bi.
Teew na borom saraa ba leeraloon na, nee na woon daal la ci am solo rek mooy na yàggee ne bor bi ab diir, fekkee ne bor baa gën a yàgg rek kon doo ko ci def, daal mooy sart boor ba. Aw marra wala wéy, faaxili marra mooy xawlun ci sori jële, aw marra wala wéy xawlun at lika mu ajjirin ñeel ku mel ne aji yooloo nafsahu boppam bi sittiina ci 60 dinaaran ci ay dinaar salaasa sinina 3 at. Yaa bu fekkoon na ngaa ñëw fi nit ne ko naa la defal nangam nga fay ma 3 at la mooy doon contrat bi, at mu ne nga fay ma 20 dinaar, 3 at yi kon war di 60 dinaar. Xam nga kon léegi nee na boo liggéeyee ba nga xam ne am at dee na kon yeeyoo nga 20, waaye boo jàppee 20 yi dañuy jàpp ne tey alal ji yees la joojot tey tey tey, duñ ko tàmbalee ci ba nga tàmbalee liggéey, dañuy jàpp ne tey nga am rek 20 muy lu ji yees, danga koy jëmale déwén at ma ca topp. Su at ma del si xam nga nga fay waat yeneen 20 mu fekk si ko fi, boo defee 20 yu njëkk yi nag moom ngay asakaal moom bu fekkee ma nga fa ba léegi, nde 20 yi nga fay waat tey ci atum ñaareel mi sax du asaka war ci moom it ndax lu yees la. Soo agaatee ci atum ñetteel ma fa mu jeexee da nga fay waat 20, su boobaa nag yaari 20 yi jàlloon, ñaari at yi jàll mu doon 40, lu ci des rek ñoom ngay boole asakaal, te 20 yi nga mujj fay waat moom it nga jëmale ko déwénati. Moom rek moom itam jawaab ji mooy fala zakata, fala zakata moo tontu loolu. Wa madinu mi atin ku ñu lebal téeméer, maanaam ku amee boru, ku gàddu borub téeméer, loxo boobu ñeel na ko mi atun téeméer muharramiyatun buy ko jug tam xarit, wa mi atun ak téeméer rajabiyatun buy ko jug rajab, yu zakki day asakaal al ula téeméer bu njëkk ba. Nee na bu fekkee nga amoon téeméer ci tam xarit am téeméer ci rajab, maanaam nga xam ne téeméer tam xarit moom la bu dul see moom la atam di mat, téeméeru rajab bi moom bu rajab dil see la atam di mat, fekk nga amee borub téeméer boole ci. Mu ne kon nee nañu dangay asakaal, dangay génne asaka ji téeméer tam xarit bi, te bee nga xam ne mooy bu rajab ba nag moom nga féetale ko ci bor ba.
Masala moomu dafa xaw a doy waar, ndax boo ko dee seet fi mu tollu téeméer bi mu wax, maanaam ñaari téeméer bu ci nekk téeméeri dinaar lay wax, du dul téeméeri dërëm, téeméeri dinaar lay wax. Nga xam ne kon boo ko dee seet yaar yëpp ci la asaka waroon boo ko dee seet ci zahir, waaye teewul masala moomu noonu la ñëwee ci yoonu Malik. Téeméer bu njëkk bi bu tam xarit ba jotee ci la koy asakaal, ba nga xamee ne mooy bu rajab ba mu fayee ko bor ba. Waaw, wa tax sara bi naa falaa yuzakkiha ida tamma xawluha wa hiya bi yadihi, ci boo toppee xalal mashhuri, wa qiila yuzakki kullan xinda xawliha wa yuqaabilu dayna bil uxra, ndax am na ñoo xam ne sax ñaari téeméer yëpp la war a asakaal, loolu na mel ne moo gën a xiyaasu.
Wa zukkiyat asakaaleef na xay nun kee wuqifat koo xam ne taxawaleef na ko, man nga ne xubbus leef na ko li salafi ngir leb. Wuqifat koo xam ne xubbus leef na ko li salafi ngir leb, maanaam bu fekkoon da ngaa jël wur sa xaalis teg ko ci béréb ngir ko soxla leb ca faj ca soxlaam, bu noppee fay siwaat ko nag nga tegaat faat. Kon loolu banque lay xaw a niru, dangaa jël wur sa xaalis boo xam ne daal dangaa ko nga cey bëgg a dimbali nit ñi ngir yàlla, nga teg ko fi, ku am soxla ñëw leb ko, bu noppee delloosi ko nga delloowaat fa rek bu keneen ñëwati. Kooku nag nee na moo xam ci sa loxo la nekk, moo xam daa am kooku teg ci loxo mu koy toppatoo, moom du tee saa yu at mi matee rek nga war caa génne asaka ci turu yow mi nga xam ne yaa ko fa teg, ci turu sa turu yow mi ko fa teg daal, mbaa yow mi ko fa joxe ngir ñu xoolal la ko. Moom saa yoo xam ne waxtu asaka jot na rek na nga ci génne asaka. Li fee mi ngi mat nisaab mbaa am na leen looyal sa poos loo xam ne boo ko ci boolee mat nisaab rek, moom lay wax daa in kaanat nisaaban aw aqalla wa lil waaqifi maa yutammimuhu id waqfuha lam yuxrijha xan milki waaqifiha. Nee na waqafle gi nga ko waqafle mooy teggee gi nga ko teg fee ngir nit ñi di ko leb di ci faj soxla yi delloo si teewlu ko moom ba tey. Fa in tasallafaha ahadun nag walam yaruddaha illa baxda xaamin fa yuzakkiha man zukira baxda qabdiha minhu li xaamin waxidin Walaw aqaamat hindal madini sinina. Ne bu fekkee kenn da koo leb te delloosi wu ko nag, bu fekkee daam ko leb te delloosi wu ko lu may gannaaw at ma, mu ne kon dangay xaar rek ba jot ca, boo ci jotee itam ci loole benn nga koy asakaal, donte kooku téye woon na ko ay ati at. Kon li ma waxagum yomb na, mooy dann rek boo yoree wurus ak xaalis bëgg ci defal yàlla tax nga teg ko ci béréb, moo xam yaa ko yor, moo xam danga koo dénk ku la ko wóolu ne ko ku soxla na ñëw nga lebal ko, bu soxlaam fajoo mu dellu si ko tegaat fa. Loolu la ne ba tey génnul sa moomeel, te bu at mi asaka waree rek, bu at mi jotee rek nga war caa génne asaka. Kanabaati niki am pepp wa xayawaan ak jur aw naslihi wala doomi jur gu ñu def ngir ñu tasaare ko xalaa masaajida ci ay jàkka aw xayri muhayyanina wala ñutul ñu ñu ràññeel. Maanaam bu fekkee dangaa wut am pepp, dangaa wut am pepp moo xam na nga ne nañ koy bay at mu ne, waaw, dangaa wut am pepp moo xam ne léegi dañ koy bay at mu ne, su ko defee la nga xam ne moo ciy juddoo ñu koy tasaare ci jàkka yi, maanaam la ciy ñore ci mbay ma ñu koy tasaare ci jàkka yi mbaa ci ñoo xam ne ràññeeloo leen daal, waaye ni ki da nga ne miskin yi wala fuqaraaw yi wala ñuy jihaar ci yoonu yàlla. Kooku nee na ba tey mbay mooma la cay ñore saa yu matee nisaab rek ñu war koo asakaal, donte la ñore ci mbay ma ci bopp matul nisaab, waaye am nga loo bayal sa bopp te boo ko boolee mat nisaab, du tee nga boole yooyu yaar dal cay génne nisaab. Loolu nag mboolem jardin yi nga xam ne moom lañ def noonu la, tool dër yi ñu def ngir lu ca ñore ñu séddale ko jàkka yi mbaa ña ca aajowoo ña ca loru te ràññeeloo leen, moo xam yaa ko yoral sa bopp moo xam ne ko yoral, saa yi rek bu asaka jotee ñu génne ko ca. Wala boo wutoon ak jur joxe ñu koy sàmm ndax soow maag la cay njariñ ñu koy tasaare ci jàkka yi mbaa ñi nga xam ne ñoo ca loru mbaa nga ne ñu cay xare ji, bu dee lu ñu saf mel ni gëléem mbaa ñu koy war ci yoonu yàlla. Yooyu yëpp saa yu waxtu asakaal ba jotee rek nañ ko asakaal ci saw tur yow mi ko moom, dañ koy asakaal ci saw tur, saa yu asaka jotee ñu asakaal ko ci saw tur. Kaxa li mu wax léegi mooy aw xayri muhayyanina, nga dolli ci kaxalayhim niki bu dee ci ñu ñu ràññeel, mooy kaxalal muhayyanina. Nga dangaa wax léegi danga ne nañ ko tasaare ci jàkka yi mbaa ñoo xam ne wax nga leen ñu xam leen ni waaye tëkkuwul fenn, ndax da nga ne fuqaraa yi rek mbaa masaakin yi loolu ràññee ko wut, waaye bu dee ñoo ràññeel tudd leen ne diw ak diw ak diw kaxalayhim niki ci ñu ràññee ko. In tawalla ndéem féete woon almaaliku aji moom ji tafriqatahu ak tasaareem. Dafa wax ni tam bu fekkee ñi nga wax ne ñoom lañ jox njariñ yooyu la ñore ca mbay ma wala lay bàyyikoo ci jur ga, ràññeen nga leen ni diw ak diw ak diw ñu xam leen, waaye teewul na yow toppatoo bi yaa ko yore, bu dee mbay mi yaa yore mbay mi sa loxo, bu dee jur gi yaa ko yore ci sa loxo. Waaw, su boobaa it nee na kon saa yu asaka jotee na nga ci génne asaka ci sa moomeelu bopp, ci sa moomeelu bopp. Wa illaa bu fekkee féeti woowul sa bopp nag, in kon in xasala ndem am na likkulin ñeel kenn ku ne nisaabun nisaab. Maanaam bu fekkee ñi ngay jox njariñ yooyu ñuñ mën a ràññeel lañ ne diw ak diw ak diw, tey da nga leen ko jox ñu féet ñu yoral seen bopp, waaye yow léegi sa bopp yoroo ko. Xam nga li nga wax léegi mooy yaa ko yoroon léegi sa bopp di ko toppatoo ba mu sotti nga joxe, kon boobu yaay génne asaka ci sa tur. Waaye bu fekkee ñoo ko yoral seen bopp moom dañuy xaar rek ba séddoo, buñ séddoo kenn ku ne boo amee lu mat nisaab asakaal, koo xam ne amoo lu mat nisaab asaka du la war. Wa fi ilxaaqi wala di fulaanin nekk na ci yégal doomi diw bil muhayyanina ci ñu ñu ràññeel aw xayrihim wala ñu dul ñu ñu ràññeel, xawlaani ñaari wax. Maanaam boo waxee ne doomi diw, nit nga ne doomi maam Cerno Faati, Nee na doomi sëñ Ibra Faati, ndax dañ koy jàppee ne ñu ràññi ko lañ, ndax ni nga xas nga wax seen baay seen doom ay doom yomb nañoo ràññee. Subaa mu daal dem ci àtteb ka xale bi nga wax léegi, nga xam ne bu fekkee ne yaa ko yore nga di ko toppatoo di leen jox, kon nga koy asakaal ci seen moomeel. Bu fekkee ne dañu ko jébbal ñu toppatoo seen bopp, kon yooyu jamono ku ne rek boo amee nisaab asakaal, waaye boo amul nisaab doo asakaal. Am ñu ko jàppe noonu. Am ñu ne déedéet, seen baay ràññi ko rek, nit nga ne maam Cerno Ibra taxul ay doomam daal di ràññi ko, su boobaa dañ koy at boole ci àtteb xëyri mu xayyan yi la. Waaw, xëyri mu xayyan yi nga xam ne bu boobaa léegi faaw da nga koy asakaal rek ci sa moomeel, faaw ci sa moomeel lañ koy asakaale, moo xam yaa ko yore moo xam ñu ko mën di yore, fekkee ne xëyri mu xayyan yi la. Waaw, foofu noonu rek la ñaa xawlaa ni ñaari wax ngoog, ndax danga leen di jàppe ñu ràññiku wala ñu ràññikuwut, ndax xam nga yooyu yaaru ci ne am na àtte boppam la xawlaa ni nekk. Wa innama yu zakka naka def na asakaal ma adinu xaynin mbellum kee, mbell ci boppam